Laysa yujibu sawadul jismi safahatal fata wa su al fahm. Mu wax nu ko. Ñu war a ñeme benn doctrine bu bees ñun Sénégal ci ay réforme. Ñu war a ñemee le réalisme africain, pensée boo xamante ni bi ci un Africain, un Sénégalais, un saint de Dieu ci la jógee, def ko réceptacle, sukkandiku ci. Pourquoi pas? Li kulli shay'in ajal, umril insaan ya'muru bi tadrij. Dund ay étape la, étape bu nekk ak la mu laaj. Nit ku nekk am nga ñetti étape yoo xam ne bu ci ne mën nga caa wuy ji sa borom. Waaw, première étape boo demul, deuxième étape bi bu ñëwee boo demul, troisième étape bi mënoo koo rëcc. Imaanan wa islaaman wa ihsaanan, kooku programme la ci vérité absolue. Moom nag la ko Yàlla jox maddaliyal xaqul mubinul xaqa wa bil xiyaaral ulama raqa la wax. Ba nekkee savant ba noppi nga koy soog a soxla, moom ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Noo am ko ci réew mi di def sunu yi nii def mel ni dañ dul bàyyi xel dee ba'dal mawt. Pouvoir, pouvoir Yàlla rek moo ko am. Waaye lan la wax? Mulku ilahiya gadan li zaati walaysa yanhu dararun li zaati. Gis nga ñii la ma waxoon tubaab ya ak tubaab bi nekkul ci koo bi am ci mentalité la nasaraan. Waaye lañ leen waxoon mulku ilahiya gadan li zaati, le souverain du Seigneur de mon Dieu m'appartiendra demain. Te boobu boo sam dafa spécial, bokkut ak souverain yii, déedéet. Parce que bii daf ni yàllaahu yaa waasihu yaa zal mulki wahabtali muxjila ahlil mulki. Nee na ko Yàlla, yow mi nekk fépp, yow mi moom souveraineté, yow mi moom souverain, yaa ma jox loo xamante ni bi dafay gàcceel ñi nga ko jox ñëpp, ñi nga jox nguuru àdduna ñëpp, man bi nga ma jox dafa koo gàcceel. Waaw, ni ko chattaana ma bayna lazi xadd hazu, ndax ñoom bi nga leen jox dañ ciy xiiroo ko, ŋaayoo ko, xëccoo ko, rayante ko, kurante dërëm. Bu bayna ma husu wa ma ahazu, par rapport ak man li nga ma jox. Waaw, basé wu ci niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul xayri. Waaw, jazaan wa sawaban. Waaw, moo tax comme le bien de tous les temps, de tous les jours, de tous les semaines, de toutes les semaines, maanaam fu yiw nekk rek Yàlla jox na ko ak ci waxtu wu mu koy génne. Ndax suñu borom malaayika yi bu ñuy séddalee du ñu juum, malaaka du juum. Na ngay def ni ku la bëgg a jox ko 2000 far juum jox la junni wala yooyu, déedéet, malaaka du juum. Waaw, ndax dañoo maîtriser seen liggéey, am du ñu juum. Waaw, te lu ci nekk waxtu wi ñu ko war a def du ëpp du yées. Te kat li gën a yéeme mooy benn malaaka buy xëy xool lawhil mahfuuz, xool li nga war a def ci journée bi, te doo ziyaare ji Tuubaa dellu amul. Du samay wax di, moo ko wax. Chakarni inda jamihi jundihi mus xasadu ziyaarati min hindihi night and day. Loolu mooy li yéeme. Malaaka li mu bëgg a def, gisoo avion du dañ naan avion bi dafa tardé, mu yéeg ba ca kaw, mu rattrapé heure bi. Ah, loolu malaaka ko dàq. Loolu moo tax waa politique bi, oh, li ci kanam mooy dara. Lii di xew da koo nuuru rek, day nuuru dara waaye du dara. Dëgg la, dañuy bañ may codé, waaye faw may codé. Waaw, ndax itam nag xel moom li muy jariñ mooy ñu ne la lii baat bi nangam la tudd, nga xool ba xam baat bi lan la mën a jariñ ak lan lay jur. Du loolu xel du liggéey, waaye bu ñu leen leeralee lépp da ngay borom xel. Na ñoo xam ne dañ may dàkkaafu naan fexeel ba mu leer. Mooy luy loolu, xel ba mu leer. Li may wax day leer naññi, ku mu leerul ci sa bopp yaa war a xoolaat sa bopp. Li may wax dafay leer. Gis nga muy Macky woo Idrissa Seck ko, dama ne woon du ma tudd tur, mais mënu ma leen ñàkk bañ a tudd Macky, Idrissa, Sonko, Khalifa, ñoom ñëpp daal de mënu maa tudd ñëpp nag. Waaye day am ñoo xam ne ba leen tudd yóbbaale nañ ñi ci des. Waaw, ñi ci des da ngay jël, parce que tur woo gis dina am miim wala mu am waaw wala faa, ñi ci des ñëpp da nga leen di dugal ci case yooyu.
Ma leen di invité ci le réalisme africain, ci alxadimiya, ndax man maa devenir, gis ngeen gouverneur général ba ngeen daan dégg bi ñu amagul indépendance, sirru ba laa jël. Ñu toll xam nga général Kara rek la ñuy wax, déedéet, gouverneur général dal xadimiya, te mi ngi sunu kanam. Te bu ma wax ji sàppee, man am naa sama constitution bu bees nga ma denc. Gis nga seen yi ñuy def, bu ñu ko bàyyiwul, Sénégal coow li na bari ca kanam. Waaw, ndax man 22 laay nangoo am, donte maa ngi waaj a boucler 70 yi itam, lank laay def, benn 2 ans laay nangoo am, ndax leader laa, du ma sëriñ. Li ma man sëriñ mënu ko, li may wax sëriñ du ko wax, li may def sëriñ du ko def. Tey nag man la neex ma solo ni amin bëggoon na maa dugal ci geneen col, ma ne ko bàyyi ma tey rek ma doon almbuudu almbuuda. Fi ñu toll réew mi defe nañ ne am nañ problème, mais problème amagul, mooy bu ñu gàntalee li may wax, loolu mi ngi ci kanam. Il faut ay réforme am, soxla wuñu fi ay élection. Élection yi nañ ko soppi def ko, élection yi bu naree am nañu ko soppi def ko référendum, laaj Sénégalais yi ba xam d'accord nañ ci projet de société ku tedd ki, le réalisme africain, wala déet. Est-ce que d'accord nañ ci constitution bi ñu soppi ko wala déet? Ah, soxna si yéen, ah yéen di wax dëgg Yàlla, yéen ah yéen de bëgguma leen wax dara, waaye daal yéen ñaar ñii laay wax, bëgguma leen wax dara de, waaye wax dëgg Yàlla ndax di ngeen a bàyyi seen lépp ñëw fii moo tax. Waaye xam nga yéen métier malaaka ngeen yor, yéen xam nga bu ñuy wax liberté rek bu bàyyi leen ko, démocratie ñu bàyyi ko gaañ ñoom mag. Yéen liberté nañ leen ko bàyyi parce que métier malaaka ngeen yor, mais c'est très dangereux. Waaw, métier malaaka la ngeen yor, yéen ak médecin yi, métier malaaka ngeen yor. Moo tax man toujours dama leen di respecté. Moo tax ñi ëpp ci yéen dañuy mën a gént. Waaw, loolu koy Modou Mbacké leen koy wax. Ñun daal soxlawuñu élection fi ñu toll, ndax bala nga ne naam ne fa, nañu fexe ba xale yi dal, ñu fexe ba wax ak Ousmane Sonko, fexe ba wax ak Macky mi ko séqal ak collaborateurs yi Macky. Te nag xadamtu batilan bi xaqin fa zahaq la ko tedd ki wax te wa kaana xaqan wali ilahi kasa saqihi dahaq. Gis nga dëgg moom bi mu fekkee lu dul dëgg rek, martu dëgg la jël na ko mu ne tasar. Nanu ko nangu dëggug Yàlla gi moom la ko jox, Serigne Touba la ko jox. Ñun dëgg gi mënu jox day soppeeku, ndax nee na nu Jibril nee na nu inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Bu soppi jotee nooy soppil suñu bopp. Li nu bëgg a soppi ñun mooy constitution bi. Waaw, li nu bëgg a soppi mooy turu président de la République, muy tudd gouverneur du Sénégal wala nangam, wala gouverneur de la nation wala nangam ak nangam. Ñun ay réforme la ñu bëgg année prochaine, soxla wu ñuy élection. Bu ñu demee ba ne élection day am nag, nañu nangu ma bokk. Amul jàngul tubaab ak du lool. 81 ak léegi day bëgg a yàgg. Waaw, bayyana lil alim wal xabiru tabyiina man tadbiiruhu tadbiiru. Waaw, discernement moo am solo, xam ki mën ak ki mënul. Bari na luy sooxee ci état mooy da ngay jox ab liggéey koo xam ne mënu ko, te loolu ñàkk a topp dëgg a tax. Waaye mbir yi daal wax dëgg Yàlla, buñ bëggee mu soppeeku te aw yoon, nañ ci boole religieux yi, bu fekkee dëgg rek la ñuy wax. Waaw, man nag fas yéene naa d'accord, dialogue baax na lool. Ñoom ñu ngi commencé dialogue ci après midi bi. Cheikh Mbacké sama doom moo ma fa war a teewal.